Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, yal na jàmm Yàlla ak i xéewalam ak i barkeem yàgga wàcc ci kawam. Di dellu si ci jataay yi ñu amoon ci téere bi di Fadlul Islaam, Fadlul Islaam li Cheikh al Islam al imam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu taala. Téere bi nga xam ne bind na ko ci ngëneeli lislaam. Mu taxawoon ci bunt bi mu duppee baabu wujubi duxuli fi lislaami kulli wa tarki ma siwaahu. Baabu wujubi duxuli fi lislaami kulli wa tarki ma siwaahu. Bunt bi romboon nañ war gi nga xam ne war na ko mbooleem nit ñi ak jinne yi, gannaaw ba nga xamee ne Yàlla yónni na Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, war ngi war ci ñoom ci ñu dugg ci diine jooja, te muy diine lislaam, nga xam ne mooy diine ji mujj ci jamono, waaye mooy diine ji nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala du nangul kenn benn diine gannaaw ba mu ñëwee bu dul lislaam. Wa man yabtaghi gayra lislaami diinan falan yuqbala minhu, comme niñ ko rombee woon. Fii mu feddali loola, waaye buntu bii di wane nit ki dafay jël lislaam lépp, ci wax ji mu wax ne baabu wujubi duxuli fi lislaami kullihi, maanaam nekk gi nga nekk ci lislaam dangay nangu lépp lislaam. Lislaam amul jël lii bàyyi lii. Amul ne par exemple nga ne jullit nga, di julli di woor, te nangoo bàyyi yëfi ceddo, nangoo bàyyi diiney ceddo, ak nangoo bàyyi limaam yi ak bàyyi nekkee woon te mu wuuteeg lislaam. Bu fekkee ne rek danga ne jullit nga, dëggal nga lii di lislaam, te mooy seede ngay seede ne amul kenn ku ñu jaamu ci dëgg ku dul Yàlla subhanahu wa taala, seede it ne Yàlla yónni Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, loola danga koy nangu, daldi koy jël lépp, amul jël li bàyyi li, amul jël li bàyyi li. Tey nag dangay gis aw nit ñoo xam ne dañu naan ay jullit lañ, ci lislaam lañu nekk, waaye nanguwoo ñoo bàyyi yëfi ceddo, moo xam ay aada la wala lu ñu fekk maam yi nekkoon la te mu wuuteeg lislaam, lamboo ak i bokkaale par exemple, ak i shirk, te ñu ne duñ ko bàyyi. Loola mënta nekk. Moo tax kon mu ne wa tarki ma siwaahu, bàyyi mbooleem lépp lu wuuteeg lislaam rek, bàyyi lépp lu wuuteeg lislaam, jullit bi da ko war a bàyyi te mooy ci lislaam, yam ci lislaam. Te loolu la yéefaru Makka yi xamoon, ba loolu moo taxoon ñu lànk ne duñ dugg ci lislaam, ndax xam nañ ne bu ñu duggee ci lislaam dañuy bàyyi lépp. Ba loolu taxoon ñu wax Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom daa bëgg jël Yàlla yëpp def leen benn Yàlla, ajaala al alihata ilahan waxida inna hada la shay'un ujaab. Ñu naan de loolu lu yéeme la, moom daa bëgg liñ fi doon jaamu ci ay Yàlla yëpp lépp mu annulé ko, ne benn Yàlla rek lañu war a jaam. Ñu lànk ne duñu wax laa ilaha illa allah, lànk ne duñ dugg ci diine lislaam. Waaye nag tey dangay gis ci jullit ñi ñuy wax laa ilaha illa allah ba noppi walbatiku di def lu safaanoog li baat boobu di wax, maanaam li baat boobu di wundu. La ngay wax sa làmmiñ ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla subhanahu wa taala, mu wëlbatiku di jëf, di jëfee Wala sax di wax ci kàddoom. Ñaata yoon lañ dégg koo xam ne dafay wax ci lislaam kàddu goo xam ne Abu Jahal sax sañu ko woon a wax, ci di wutal Yàlla subhanahu wa taala moroom, naan sama sëriñ bind Yàlla, waliyadu billah, ah, wala di diine loo xam ne shirk la, bokkaale la, te nga ne jullit ni. Kon ñooña yéefar yi sax ñoo leen gënoon a dégg lislaam, donte nangu ci woon a dugg, ndax xam nañ ne bu ñu waxee laa ilaha illa Allah, bu ñu duggee ci lislaam lépp la ñuy bàyyi. Mboolem lu ñu nekke woon lu wuteeg lislaam rek dañ koy bàyyi ne coow ci diine jooju. Loolu moom xamoon nañ ko. Mu indi fii juróomi tegtal, ñetti laaya ak ñaari xadiis. Mu jiital ci laayaat yooyu ayatul Baqara, mu ne: wa qawlillahi taala ya ayuha alladina amanu udxulu fi silmi kaafa. Ya ayuha alladina amanu udxulu fi silmi kaafa. Eey yéen ñi gëm, eey yéen ñi gëm, na ngeen dugg ci lislaam ba jeex tàkk. Na ngeen dugg ci lislaam ba jeex tàkk, maanaam na ngeen jël lépp lislaam. Kadalika yéen ñéppit na ngeen dugg ci lislaam bu kenn des, ndax lii di lislaam diine ñépp la. Yàlla subhanahu wa taala daf see woo nit ak jinne ba àdduna di tukki. Romboon nañ ko. Yaa ayyuha nnaas inni rasulullahi ilaykum jamian la wax, yéen ñépp Yàlla daf maa yónni ci yéen, yéen ñépp, nit ak jinne, xeet yépp. Kadalika lislaam googa dañ ciy dugg ba jeex tàkk, te loolu la jébbalu di firi, muy baatum lislaam. Wa huwa alistislaamu lillahi bitawxid wal inqiyaadu lahu biltaa walxuluusu min ashirki wa ahli. Loolu la al istislaam di firi, te mooy nangoo jébbalu, wommatu ci ndigal Yàlla yi, ci wéetal gi nga koy wéetal, waaye set wicc ci mboolem luy bokkaale ak ñooñu bokkaale, nga set si wicc, sori ko. Feek defoo loola, dëggaloo baat bi di jébbalu, muy al istislaam. Te istislaam googa la la Yàlla digal, lislaam googa la la Yàlla subhanahu wa taala digal. Ci ñaareel tegtal bi mu ne: wa qawlihi taala alam tara ila alladina yazcumuuna annahum aamanu bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik. Al aaya, maanaam ba aaya ba jeex. Alam tara ila alladina yazcumuuna annahum aamanu bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik yuriduuna an yataxaakamu ila taagut wa qad umiruu an yakfuruu bihi wa yuridu shaytaan an yudillahum dalalan baida. Ci Nisa, suratu Nisa. Laaya ji kadalika romboon nañ ko ci kitaabu tawxid. Al imam Muhammad rahimahullahu taala indi na ko foofa. Kadalika ci tafsir laaya ji indi woon nañ fa wax yi ci boroom xam-xam yi wax ci sababu nuzul, lan moo ko tax a wàcc. Am ci boroom xam-xam yi ñu ne ak wuute gu mës a am ci diggante benn waay ci waa Ansaar yi, muy saxaaba yi, ak kenn ci yahuud yi. Dañoo mës a wuute ci mbir. Léegi yahud bi ne moom nañ dem attewoo ci kurul Yenente bi sallallahu alayhi wasallam, muy Kaab ibn al Ashraf, nga xam ne moom ci yahud yi la bokkoon, te waruñoo attewoo ci moom, ci Yenente bi sallallahu alayhi wasallam lañu war a attewoo. Ci beneen waxin ñu ne ab naafiq la, maanaam aw nit ci naafiq yi moom moo wuute woon ak keneen, ñu nangoo attewoo ci yahud ya wala nangoo attewoo ci ceddo ya lu dul lislaam.
Ba am na ci nettali bi ñu leen waxoon ne waa ji ba mu ñëwee ba mbir ma yegg ci Umar, naafiq bi, waa ji ne ko: kii de dama wuteeg moom. Yahud bi ci boppam moo ne ko nañ dem ci lislaam mu àtte ñu, moom mu ne déedéet, nañ dem ci yahud yi ñu àtte ñu. Bi Umar yége loolu, mu ne ko, Umar ne waa ji: yaa wax loolu? Moom naafiq bi. Mu ne ko waaw. Deful lu dul bocci jaasi daal di tàqale bopp ak baat. Nga nekk su jullit, képp koo xam ne dangay àttewoo ci lu dul lislaam. Waxoon nañ fa loolu. Waaye Alxaafid Ibn Kathir rahimahullahu taala ne am na yeneen wax ci sabab nuzul aaya bi bu dul ñaar yi ma la wax. Waaye daf saa teg ne: wal aayatu a'ammu min dhalika kulli, fa innaha daammatun liman adala an alkitabi wassunna wa taxaakamu ila ma siwahuma min albaatil, wa huwa almuraadu bittaaguuti huna. Mu ne laaya ji gën naa yaatu lool. Laaya ji lan la wax? Borom bi tabaraka wa taala dane: alam tara, waaw, ndax xanaa gisoo, ndax yëgoo, ndax xamoo, ila alladina yazcumuuna, ñi nga xam ne dañuy jortu ne, annahum aamanu bima unzila ilayka, ne ñoom gëm nañ lii ñu wàcce ci yow ba noppi, yow yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, lii ñu wàcce ci yow mu di lislaam ak téere bi Yàlla subhanahu wa taala wàcce ci yow, ñu ne gëm nañ ko ba noppi. Wa ma unzila min qablik, ak lañu wàcce woon ci li la fi jiitu ci ay téere, ñu ne ñoom gëm nañ loola ba noppi, ñu bëgg attewoo ci at-taaxut. Yuriduuna an yataxaakamu ila at-taaxut, ñu bëgg attewoo ci leneen lu wuuteeg atte bi Yàlla subhanahu wa taala, lu wuuteeg lislaam. Te Yàlla subhanahu wa taala ne dañ leen a digaloon nañ weddi loola. Wa qad umiru an yakfuru bi. Ñu digal la yow na nga weddi taaxut, gëm lislaam. Loolu lañ la digal. Yow nga ne yaa ngi ci lislaam ba noppi bëgg a delluwaat ci taaxut di si attewoo. Te Yàlla subhanahu wa taala ci téereem bi sax yenn saa yi dafay jiital weddi gi nga war a weddi taaxut ba noppi soog a saxal ak ngëm. Man yakfur bi taaxuuti wa yu'min billah, kooku la wax ne faqad istamsaka bil urwati al wuthqa. Li ñuy tuddee ne baatu laa ilaha illa Allah dafa am ñaari wàll, li ñu tuddee an nafyu ak al ithbaat, dàq ba noppi soog a saxal. Faw nga dàq, weddi mbooleem lu ñuy jaamu walis borom bi tabaraka wa taala, doog a saxalal Yàlla subhanahu wa taala ne moom kott lañu war a jaam. Mu ne képp ki nga xam ne weddi na taaxut, te mooy lépp lu ñuy attewoo lu dul Yàlla subhanahu wa taala, mu ne wa yu'min billah, bu defee ba noppi nag gëm li nga xam ne mooy Yàlla subhanahu wa taala. Kon ngëm googa dafay lalu, dafay sax ci terrain boo xam ne bu set wicc la ci shirk. Gannaaw ba nga ko balee ba mu set, génn fa lépp loo xam ne xol booba set wicc ci jaamu ku dul Yàlla subhanahu wa taala, ci xol booba la ngëm Yàlla di sax. Amaa nag ki nga xam ne danaan gëm na ba noppi, comme ni ko laay ji di waxee, moo tax mu ne yazumuuna. Az-za'mu dina firi ci làmmiñu arab loo xam ne ay fen danga koy wax waaye gëmoo ko. Comme dina firi mujarrad wax, zaama mooy wax na, zaama fen na, dina ko firi ci làmmiñu arab. Ñii nag dañ koy wax seen làmmiñ waaye gëmuñu ko. Ndax naka nga naan gëm nga li Yàlla wàcce ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba noppi, nga ne ko fa ñukku di attewoo ci lu wuuteeg moom, ci at-taaxut? Kon laaya ji dafay tegtale ne li war mboolem jullit ñi ak ñi gëm Yàlla subhanahu wa taala mooy ñu attewoo ci diine lislaam. Ci lislaam lañu war a dellu mu ñuy atte ci sunu mbooleem mbir yi nag yépp nag kaffa. Moo xam ci wàllu pas-pas la, lislaam moo ñu war a atte. Ci alquran ak ci sunna lañu war a jëlee pas-pas bu wér. Ci wàllu yi xew sunu diggante, lu dul pas-pas, ci wàllu jëflante yi, ci wàllu jikko yi, ci wàllu mënti doon, bu ñu wuutee ak nit, ci masala, ñun ñëpp ñu nangoo dellu ci lislaam, lan la ci wax, ana lan la ci téere Borom bi tabaraka wa taala wax, lan la ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Ñu daal di doy loolool, daal di koy attewoo, loola daal di tàlli suñu xol, ñu daal di say jébbal. Buñ ko def rek gëmuñu, comme na ko laay yi ñu romboon. Yàlla subhanahu wa taala bi mu waatee: fala wa rabbika laa yuminu xatta yuxakkimuuka fi ma shajara baynahum thumma la yajidu fi anfusihim xarajan mimma qadayt wa yusallimu taslima. La wax foofu di ñetti mbir, te dafa waat ne duñu gëm mukk fekk ñett yooyu amuñ. Mbooleem luy xew suñu diggante, ñu nangoo ñëw ci yow Yonent bi soosam, nga àtte leen ci loola, wax leen li ci Yàlla wax ak lan say àtte yow. Boo sa àttee ñu nangu ko, sunu xol yi tàlli ci loola, ñu jébbalu si, dem si ba jeex, wa yusallimu taslima. Fekk loola amul rek, laa yuminuun. Kon laaya ji dafay tegtale ne li war mboolem jullit ñi ci seen mboolem dundiin, moo xam ci pas-pas la ak lu dul pas-pas la, ñu delloo ko ci lislaam, delloo ko ci atte bi Yàlla subhanahu wa taala. Lam sa atte moo war a doy jullit ñi ñépp. Loola lañu war a gëm, loola lañu war a jël, te duñ ci jiital nag lenn ci ay tëralin, ci dundiin wala ay atte wala lu mu mënti doon, doo ko ci jiital. Ndax tey nga wax ak ab jullit, au lieu que la waroon a jiitu ci lam la waroon a wax mooy Yàlla nee na wala Yonent bi sallallahu alayhi wasallam day moo wax nangam, mais déedéet, di la wax loolu. Non, non, lii constitution bi moo ne nangam. Ban constitution? Kan moo teg constitution boobu? Kan moo ko teg? Kan moo ko rëdd? Kan moo ko bind? Xamal ne am na constitution bu jiitu ci yow boo xam ne mu waroon a jiital ba lu wuuteeg moom nga ne ko fa ñukk. Bépp tëralin ak bépp ay règlement wala ay, nu mu tuddati, ay loi wala lu mu mënti doon bu wuuteeg rek li Yàlla subhanahu wa taala wax, looloo ko fa jiitu. Loolu nga war a jiital yow jullit bi, loolu nga war a jiital, ngay soog a ñëw nag ci leneen. Maanaam bu fekkee ak wuute amu si, bu fekkee rek wuute am na, ne ko fa ñukk te dellu ci li Yàlla. Loolu moo la war ndax jullit nga, jullit nga. Kon Yàlla subhanahu wa taala ci laaya ji dafa saxal ne ñii naka la ñuy woote ngëm ba noppi di bàyyi li Yàlla àtte ak li Yàlla wàcce, ñuy dem ci taaxut mu leen di àtte. Ñetteel laay mu ne wa qawlihi taala: inna alladina farraqu diinahum wa kaanu shiyan lasta minhum fi shay. Yi ak tëkku la ci ayatul an'am. Borom bi tabaraka wa taala, ñi nga xam ne ñoom ñoo tàqale seeni diine, ku nekk nekk sa la mu nekk, ku nekk am diine ju muy diine woo, mu ne yow Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xamal ne ñooñi ñëpp bokkoo ci ñoom, bokkuñu ci yow, ku set ci ñoom nga, comme ñoom ni ñu setee ci yow. Lasta minhum fi shay, bokkoo ci ñoom ci lenn nag. Maanaam diine ji benn diine la, muy diine ji Yàlla yónnee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy lislaam. Di ay waxam moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci firi lislaam googa ak faram-fàcce li Yàlla subhanahu wa taala wax. Mboolem mbindeef yi ci loola la ñu war a nekk. Bu fekkee ne nag wuute dafa am, divergence, ku nekk am diine boppam, ku nekk am gisinu boppam, ku nekk am kuréelu boppam, ñooña ñooy shiya. Farraqu diinahum awwalan, dañoo tàqalikoo ci wàllu diine, ku nekk ak li mu gëm. Ba tey da ngay wax ak ab jullit, mu ne moom jullit la, comme yow ni ngay waxee ne jullit nga, mu naan la lakum diinukum waliya diin, nekk leen ci li ngeen nekk rek, bàyyi leen ak sunu diine. Ban diine? Yow ci ban diine nga nekk ak man ci ban diine laa nekk? Gëm leen li ngeen gëm rek, te bàyyi nit ñi ñu gëm li ñu gëm. Loolu naka la mën a nekkee ci benn diine? Moo tax ne inna alladina farraqu la wax diinahum, ñi nga xam ne Ñoo tàqalikoo ci wàllu diine, tàqali seen diine, ku nekk ak diine boppam. Wa kaanu shi'an, ñu nekk ay pàcc, ay pàcc-pàcc. Shi'an wa ahzaban, ak i kuréel. Jamcu shi'a, shi'an ay ahzaban. Yàlla ne ñooñi ñépp, lasta minhum fi shay, yow Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xamal ne bokkoo ci ñoom ci lenn lu dul kuréel goo xam ne ñoom ñoo nekk ci yow diine ji la Yàlla yónni ak la nga nekk yow. Ñooñu moom yaa ñoom a bokk, comme ni muy ñëw insha Allahu taala ci xadisul iftiraq, ne tàqalikoo bi dina am ci xeet wi, te bu tàqalikoo boobu amee, ñoom ñëpp sawara lañ jëm ba mu des benn kuréel. Dina ñëw. Moo tax borom téere bi teg ci ne qaala Ibnu Abbas radiyallahu taala anhuma fi qawlihi taala yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, al aya, tabyaddu wujuhu ahli sunnati wal i'tilaaf wa taswaddu wujuhu ahli albidaci wal ixtilaaf. Mu indi fii jeneen laaya. Dañoo waxoon ñetti laaya la, bi moo ko ñeenteel, donte ne da ko indi ci tafsir Ibn Abbas. Ibn Abbas ni mu firee laaya ji, laaya ayat Ali Imran, yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Yàlla subhanahu wa taala di wax ci yawm alqiyaama ne bis booba nga xam ne ay xarkanam dinañ weex tàll, nañ leer, ay xarkanam yu leer nañ, waaye dina am ay xarkanam yoo xam ne yu ñuul la, yu lëndëm keroog yawmal qiyaama. Ñaari xarkanam yi ñoo fa am, ñoo xam ne dañuy ànd ak leer, seen xarkanam yi leer nañ, am ñoo xam ne ci ak lëndëm la ñuy nekk, kanam yaa nga ñuul lëndëm. Ibnu Abbas firi ko ne ñi nga xam ne ñoom la seeni xarkanam di leer mooy wujuhu ahli sunnati wal itilaaf, xarkanami ña ngoyoon ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ànd ci loola, ñu tuddee itilaaf, muy booloo ci loola, nekk benn ci loola. Moo tax ñu leen tudde ahlu sunna wal jamaa, ndax dañoo doyloo yoonu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu di sunnaam, mooy si dajaloo si. Ñooñu la seen xarkanam di leer naññ ëllëg yowm alqiyaama. Mu ne wa taswaddu wujuhu ahli lbidaci wal ixtilaaf. Ñi nga xam ne nag ñoom la seen xarkanam di lëndëm bis booba, bisub yowm alqiyaama, mooy xarkanami bidaakat yi di ahlil bidaa, ñi sosoon yeneeni yoon yi wuuteeg yoonu Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, yeneeni bidaa wuute. Ahlil bidaa aktharu nnaasi ixtilaafan wa tafarruqan, ñooy ñi gën a taqalikoo ci nit ñi. Te bidaa loolu mooy màndargaam. Màndargaay bidaa mooy wuute rek. Nit day sos fi benn bidaa, ñu nekk genn kuréel. Bidaa boobu ba muy sosu genn kuréel la, waaye lu jamono di dem, kuréel googu nekkoon benn day mujj nekk 10 wala 100. Ka ko sosoon benn la sosoon, waaye jamono di dem, yeneen branche di génn ci même kuréel googu laay wax de, yeneen branche di fa génn, yeneen branche di kenn ku ne di weddi li sa moroom nekk, naan déedéet du yéen de, ñun la, ñeena déedéet du yéen de, ñun la, ñeena. Bidaa moom noonu la. Moo tax kuréel yi bari, moo tax kuréel yi bari, te ku si nekk kullu xisbin bima ladayhim farixuun, kuréel gu si nekk ak mbooloo mu nekk jàpp ne ñoom ñoo nekk ci dëgg, di naan ku nekkul ci ñun lii ñu nekk ci ay caaxaan nga nekk, yéen da ngeen di caaxaan rek, toog leen foofu. Hada yani simatu ahli lbida. Moo tax mu ne wal ixtilaaf, ahli lbidaci wal ixtilaaf. Mboolem kuréel yooya nag, waliyadu billah, ëllëg yowm alqiyaama nee na ñooña la seeni xar kanam di lëndëm.
Ci juróomeeli tegtal bi mu indi fi xadiisu Abdillahi bni Amr, mu ne: an Abdillahi bni Amr radiyallahu anhuma qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: la ya'tiyanna ala ummati ma ataa ala bani israila xadwa nnaali binnaal, xatta in kaana minhum man ataa ummahu alaaniya kaana fi ummati man yasnacu dalik. Wa inna bani israila tafarraqat ala 72 milla, wa taftariqu ummati ala 73 milla, kulluhum fi nnaari illa millatan waxida. Qaalu: man hiya ya rasul Allah? Qaala: ma ana alayhi wa ashaabi. Rawahu Tirmidi. Ci juróomeeli tegtal bi di xadiisu Abdullah bin Amr ibn al-Aas radiyallahu taala anhuma, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa wax ne sama xeet wii day di xeetu lislaam, waa lislaam, dinañu dem ba la daloon waa bani Israil dina leen dal. Dinañ toppi ña leen fi jiitu woon di yahudi ak nasaraan si, comme ci beneen xadis bi biñ ko laajee ne di ngeen leen toppi tànk ak tànk ba buñ duggoon ci paxu mbëtt sax di ngeen fa dugg. Ñu ne ko ñan? Al yahud wan nasara. Mu ne fa man? Ndax ñi ngi ci jublu mooy juif yi, chrétiens yi? Mu ne bu dul ñoom ñan la? Ñoom rek laa ci jublu. Kon fi bi mu ne ala bani Israil xadwa naali bin naal, ni tànk di toppee tànk ba dal, maanaam fu ñu teg seen tànk rek dangeen ko fa teg, fu ñu teg seen tànk rek di ngeen ko fa teg. Mu ne ba sax bu fekkoon amoon na si ñi leen fi jiitu woon koo xam ne dafay sëy ak ndeyam ji ko jur jahran, publiquement, di nga gis ci xeetam ku ko def, waliyaadu billah, di nga gis ci xeetu lislaam ku def lool ngir topp ñi leen fi jiitu woon. Lu ñu defar rek xeet wi dina am ñu dem ba di ko def. Mu ne ñoom waa bani Israil dañoo tàqalikoo woon ba yegg ci 72 parti mu yahudi, demoon nañ ba 72 pàcc. Mu ne xeet wi, sama xeet wi di xeetub lislaam moom, dinañ dem ba 73 parti, dinañ dem ba raw sax juif yi ba yegg ci 73 pàcc. Waaye ñoom ñëpp sawara lañ jëm, parti yooyu yëpp, kuréel yooyu yëpp sawara lañ jëm, illa millatan waxida, ba mu des genn kuréel rek ñoo siy mucc. Ñu ne ko kuréel googa mooy gan, yow mi Yàlla yónni? Mu ne ma ana alayhi wa asxaabi, ba mu des ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci lii ma nekk man Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ma nekk samay saaba. Kon loolu mooy nattukaay bi. Boo bëggee xam ndax ci kuréel gi mucc nga bokk am déet, xoolal ci loola nga nekk tey, moo xam ci wàllu pas-pas la, wala ci wàllu jaamu Yàlla yi la, wala ci wàllu lu mënti doon ci diine. Boo laajee sa bopp question bii nii: waaw, ndax lii la Yonent bi indi am déet, sallallahu alayhi wa sallam? Ndax lii ci la saxaaba yi nekkoon am déet? Bu fekkee pas-pas boobu mën nga koo layal ci la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam façon ak i saabaam, bu fekkee jaamu Yàlla jooja mën nga koo layal, amal nga ko lay firnde bu wér ci la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan jaamoo Yàlla ak saabaam ya, yow di nga mucc, yaa ngi ci yoonu mucc. Waaye bis boo xamee ne yow sa jëf yooya ak sa pas-pas yooya mënoo koo layal benn yoon, amoo si benn firnde, wala sax yenn saay boo ko jéemee laaj ay firndeeg yooya, danaan loolu sama yoon nekk si, man daal diw si lii la nekk, si laa nekk, loolu doy na ma. Ah, loolu doy na la.
Kon kooku bu réere ngi réer, bu sànkoo nga sànko, bu alko nga alko. Mel ni silmaxa boo xam ne dafay topp ki koy guidé, yow maanaam moom du gis, yetam la yor, nga téye yet bi di ko yóbbu, yow foo dugg foofu lay dugg, boo daanoo si kàmb du daan. Kon tàqali ko booba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na dina am, te noona la amee. Moo tax al imam teg si ne falyata'ammal al muminu alladi yarju liqaa Allah. Way gëm Yàlla bi nga xam ne gëm na ne dina dajeeg Yàlla subhanahu wa taala, na seetlu lii mu wax ci xadis bi, ma ana alayhi wa asxaabi. Almuminu alladi yarju liqaa Allah, na seetlu lan? Kalaam alsaadiqi almasduq, waxi Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam fii, te moom mooy alsaadiq, di ku dëggu, ku ñu dëggal moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, fi hada almaqaam, ci barab bi lii mu fi wax ne, xusuusan rawatina waxam ji mu ne ma ana alayhi wa asxaabi, ne loolu mooy nattukaay bi. Boo bëggee xam kuréel googa di mucc lan mooy seen melokaan, ay xadis ñëw na ci, waaye xadis lii mu wax fii ne ma ana alayhi wa asxaabi bokk na ci gën a dajale ci lii ma nekk man ak samay saaba, mooy nattukaay bi. Mu ne yaa laha min mawcidatin law waafaqat min alqulubi xayaatan, amul waare wu gën a jotale waare wi, waaraate bii nii amul waaraate bu ko gën a jotale, waaye ci charte bu fekkoon ne dëppoo naag ak dund gu nekk ci xolu boroomam. Maanaam bu fekkee rek yow sa xol mi ngi dund, xol buy dund la la Yàlla subhanahu wa taala wërsëgal, lii Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax fii doy na la ak waare. Ci boo seetloo, boo xoolee mboolem nit ñi tey ak kuréel yi ak wuute yi, nga seetlu wax Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, di nga waaru, di nga yéemu ci mbir yi, taqalikoo yi ak ni mu bare, kuréel yi ak ni ñu bare, ak pas-pas yi ak ni ñu wuutee. Te Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ko lu jiitu, waaye ba mu ko waxee saa su ne da ngeen gis saxaaba yi di laajte, mu leen di jox solution. Bu boobaa ci xadis al Irbaad bañ ko laajee waxoon na leen ko. Bu boobaa nu ñuy def? Bu mu leen ne ku dund ci yéen dina gis wuute bu bari, mu leen fa alaykum bi sunnati wa sunnati xulafa ar-rashidin al-mahdiyin, tamassaku biha addu alayha bin nawajid wa iyyakum wa muhdathati al umur. Loolu lépp ay solution. Boobaa na ngeen ngoy ci sama yoon ak yoonu sama saaba yi nga xam ne ñu jub lañ, Yàlla jubal leen, ngoy leen ci sunna soosa, matte ko seeni dëgëj, téye leen ko téye wu dëgër, te ngeen moytu mboolem yu ñu sos ci diine. Kooka leerul mbir mu leer nañ. Moo tax mu teg ci mu ne wa rawahu aydan min xadisi Abi Hurayra. Même xadis bi ñëw na, wax nañ ne sànq xadisu Abdullah ibn Amr la, mu ne ñëw na ci xadis Abi Hurayra, maanaam at-Tirmidi soloo na ko ci xadis Abi Hurayra wa saxaxahu, mu wéral ko encore ci xadis Abi Hurayra, lakin laysa fihi dikru nnaar. Ñaari nettalin la xadis bi ñëw. Ci nettalinu bi mu ñëwee ci xadis Abi Hurayra waxu fi kulluhum fi nnaari illa waxida, loolu si jublu fii. Mu ne wa huwa fi xadisi Muawiya inda Ahmad wa Abi Daawud kadalika, ñëw na ci xadis Muawiya. Kon da ngay seetlu ne xadis bi muy xadisul iftiraaq ñëw na ci càllale yu bari, saxaaba yu bari nettali ko, Abdullah ibn Amr, Abu Hurayra, Muawiya radiyallahu taala an aljamii. Ba moo tax ñi koy jéem a tadif, ñi koy jéem a wax ci ak ñàkk wéram, te loolu waxoon nañ ko, xadis bu wér la. Al imam al Albani rahimahullahu taala atte ak wéram ci as-silsila saxiixa, xadis bu wér la. Ci xadis Muawiya nee na wa fiihi innahu sa yaxruj min ummati qawmun. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne dina am day aw nit ñoo xam ne dinañ feeñi ci sama xeet, dinañ génn, dinañ feeñ ci xeet wi, aw nit ñoo xam ne tatajaara bihim tilka al ahwa Kama yatajaara alkalabu bi saaxibihi fala yabqa minhu irqun wala mifsalun illa daxala. Dina am aw nit ñoo xam ne dinañ génn ci lislaam, dinañ feeñ ci xeetu lislaam, li ñuy tuddee al ahwa, muy passion yeeg bidaa yeeg bëgg-bëgg yi nga xam ne dañuy bàyyi dëgg ak sunna di topp bànneex yi ak bëgg-bëgg yi ci wàllu pas-pas. Comme la ma la junjoon sànq rek ci la ne boo ko ne Yàlla ko yenente sallallahu alayhi wa sallam, mu ne la loolu moom xaw ma ko, waaye daal man diw moom lum kii rek, loolu ahwa la. Mu ne aw nit ñoo xam ne bëgg-bëgg yooya dina mel ci ñoom comme ni feebar bi ñuy tuddee kalab, di feebar boo xam dafay dal xaj. Bu ko dalee, lu ci bari xaj boobu dafay dee, maanaam du bàyyi, du ko bàyyi daal. Feebar boobu dafay bàyyi dara ci aw yaramam. Nu mu tudd nga ne rage. Bu ko defee du bàyyi benn cër, nee na ci mala boobu, ba ci ray ko lay mujj, ba yenn saa ñenn ñi dañ koy teel a rey ndax day wàlleek yooyu noonu. Nee na bànneex yooyu noonu lay mel ci ñoom, maanaam ñoom bu leen bànneex boobu duggee ak bidaa yooyu, du leen bàyyi. Centimètre bu ne seen yaram du fa yegg, bidaa boobu day fees dell seen xol ya ba du leen bàyyi ci lenn. Yenente bi soosam noona la melal nit ñooñu nga xam ne dinañ ñëw ci aw xeetam. Te wallahi maanaam noona mu ko waxee, noona la amee. Alayhi salaatu wassalaam. Li dafa bokk ci maanaam alaami nubuwa. Ku xool kuréel yi mujj ci jamono ak bidaa yi ni mel ci nit ñi ak fañ say toll ak nañuy waxee, mu leer na ne feebar yooyu di dal xaj boobu sax moo tane. Xaj boobu moom animal la ak kii la, mala la, fii la, maanaam mbiru àddina la, bu deewee jeex na. Waaye dara gënta metti nga nekk ci ay bidaa yoo xam ne ñenn ñi di ci waat ne na leen ci Yàlla rey, ñenn ñi di ci dogu, nga gis ne kii xol lay waxee ne moom loolu jaral na ko lu ne, bal ëllëg yawmal qiyaama wal iyaadu billah nangam ak nangam sax, di wax wax yu garaaw. Loolu dara wanewu ko lu dul ne ni mbir mi mel seen xol ya ba bàyyeetul dara ci seenu yaram, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee fii. Mu ne waqad taqaddama qawluhu wa mubtagin fi lislaami sunnata aljahiliya, te loola weesu woon nañ ko, koo xam ne dafay tànn ci lislaam di bëgg weneen yoon wu wuuteeg yoonu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te lépp lu wuuteeg yoonu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ak ceddo la bokk, ci ak jaahiliya la bokk, dafay dugg ci buntu bi. Kon daal ci ak tënk, li borom téere bi jublu fii ne nit ki dafa war a jël lislaam ba mu jeex tàkk, lépp lislaam, bañ see bàyyi lenn, bañ a tànn leneen lu wuuteeg lislaam, moo xam ay pas-pas la wala ay bëgg-bëggi xol la wala bànneex la, fekk ne dafa wuuteeg lislaam. Ndéem dafay seede ne Yàlla rek lañu war a jaamu, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañu war a topp, ko war a jël ba mu mat sëkk ci kéem kàttanam nag. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.